Ma tay, du ma ne sonn naa, du ma ne guddi na, du ma ne naaj na. Maag yow ñooy ànd ba sa borom def la gën, wala maag yow ñooy ànd ñu ne wiiw, wala maag yow ñooy ànd ñu ne non. Itam maa ngi ñaan sa borom ñuy dégg oui à tous les moments. Kon wax ji maam liñ bëgg a wax lépp, maam kenn mënu koo développer ci benn bis. Kon maam da ñu tëj foofu suñu wax. Kon ñu tëj foofu suñu wax, di ñaan sa borom defal ñu ndam ci lii nga xam ne moom jëm bopp maanaam moo nu boole ci jataay bi maanaam da ñuy waxtaan.
Taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di leen ñaan Yàlla mi nga xam ne moom mooy maye lii nuy dox ci Bara Sow, Bara Sow di ko dox ci Macky Sall, Yàlla na ci am ndam, Yàlla na ci am ndam ci barke Seexul Xadiim. Saa borom sàmm nu, boole nu ba xol yépp suñu borom raxas ko ba ñun ñëpp suñu xol yi nekk benn xol. Yàlla nu saa borom defal lool ci barke Seexul Xadiim. Bara Sow mii fépp fu mu bëgg a àgg, Yàlla ko fa Yàlla saa borom àggale. Yàlla na Macky Sall fu mu teg tànkam ci place bu kawe, Yàlla na Bara Sow toog ci wetam moom it kawe ni mu kawe. Yàlla na saa borom def loolu. Yàlla mi nga xam ne moom mooy sàmmeet na ko sàmm ba mu doon ci mag ñi gën a màggat ci lislaam, gën a mën a dox ci lislaam ci lawbe. Ndax ñun Bara dañ koy tiitaroo. Li tax ñuy tiitaroo Bara, Bara lii mu fi def nii, ñun xëy na sunuy at bariwut, waaye am na luñ xam fii ci taxawaay bu rafet bi mu taxaw ci Touba ak li ko wër, ak mbokki lawbe yi ak mbokki am di jàmm yeeg wolof yeeg ñépp. Moom amul xaaj ak seen. Suñ mbokki wolof yi nañ leen téye bu baax a baax a baax a baax. Borom sareet yi ak koñ bi, li wër koñ bi, mbooleem ku fi ñëw biig, nun dañoo sélectionné lawbe, wolof, géwél, ñépp lan woo, pël. Ndax dañ ne làbbu dikko pullo bambaɗo Samba Demba. Labbo woni dikko, pullo bambaɗo Demba. Jooni noon fuɗɗi ngay, fuɗɗi ngaynaako, joomen belɗi ndum kaɓanteeɗi ceeɗu. So beeli nguddi, fulɓe doganat gure ceeɗooje. So buunal wutti yari, ɓe doganat gure duumaale. Ɗum woni askan lawɓe. So mi haali e jolfe seeɗa, mi jolnat pulaar seeɗa, sabu enen ko en lawɓe, en foti haalde e pulaar seeɗa. Jooni noon, miɗon toro Macky Sall yo tegan amen junngo Bara. O tegino ɗum junngo, e si yo ɓur ɗum teg junngo, ɓur ɗum nanngu, sabu minen fof min woni say gooto jooni. Min wondi, min haɓɓiri ko'e amen. Amin wayno sujaade tiggaande, minen lawɓe Touba. Kala ɗo labbo woni, hakkunde ɓiɗɗo yumma, haa e ɓiɗɗo baaba, haa e ɓiɗɗo o baabeteeɗo, minen fof ko min neɗɗo gooto. Eeyi, wasalaam, ko ɗum tan dañnoomi ko min haalata.
Beneen bi tamit, Macky moo ko tax a jóg. Bi nga xamee ne jeunesse Touba moo ko tax a jóg mooy ginnaaw ko dajaloo nanu démb, dajaloo boobu noonu Yàlla na sax. Mais ñun ñoo mën a jóg parce que ëllëg ñooy doon ay mag. Te mag yi ñu Yàlla booleel, ñoom ñu ñu gunge, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla yokk seen fan, ñu gunge ñu ba nu ñeme. Mais li nga xamee ne tamit du jug ci mbooloo mooy bu ñii di dajaloo di defar, ñeneen ñoo ngi dajaloo di yàq. Mais ñun jeunesse Touba nanu dajaloo, ñun xale yi, di xale yi lawbe yépp dajaloo doon benn, te kenn bu mu fëq sunu xel. Ndaxte li nga xamee ne mooy engagement wu Bara, lu ëpp 10 at mu nekk ci, ñu wuy si ko mu nekk ci, ñu ñàkk ko wuy si mu nekk ci, te di loo xam ne mooy génne ci xaalisam di def, du jëmmi boppam. Ñun moo tax ñun lay xàllal ay yoon, parce que ñay buy xàllu yoon du boom doom jaa tax. Kon loolu mooy li nga xamee ne moom laay jox jeunesse Touba. Ñu dégg ma tamit, damay ñaan rek njekk ci ñoom, ñu boole suñ doole ba élection yi ñu jëm, ñu génn gunge mag ñi, encadré leen, ñu àgg woote président Macky gagné. Loolu moo nekk li nga xam ne dama ne woon danaa ko wax. Tey démb ay kilifa fi nekkoon, mënu ma woon jël kàddu, suñ ma ko joxoon sax damay jéggalu, mais tey am naa occasion pour mën a jàllale loolu pour jeunesse Touba yépp ñu déglu loolu, dégg ko. Beneen bi si topp mooy politique ak lawbe, parce que ñun démb woot lawbe yi ñoo woote. Waaye wolof yi tamit ñëpp nañu xam ne Bara li muy woote lawbe yi la, waaye li muy woote Touba la, waaye li muy woote lu jëmale tamit réew mi kanam la. Xale yi wolof yi tamit na ñëpp ñëw jàpp ci te xam ne Bara moom baaram ñëpp la. Beneen bi nga xam ne maa ngi koy jàllale président Macky mooy ñun lawbe de dajaloo nan, waaye bi nu dajaloo yi danoo ñëw tënku ci Bara. Kon Bara moomu ñu tënku mooy sunu kàddu. Mu gën ko dooleel, gën ko jàppale, te xam ne yëg na, gis na engagement am.
Ak li nga xam ne moo ngi koy def te du Touba kese. Woote na Touba, woote na Dakar, woote na Kaolack, woote na fépp. Te fépp foo xam ne doomu lawbe mu ngi fa yeewoo, Baara teg na fa tànkam dajale la. Kon président Macky, ñun amuñu ko ko gën moom Baara. Kon bëgg nañ nga jàppale ko, ndax boo ko jàppalee mu jàppale ñu, te yaa ngi koy jàppale, mais tamit dañuy ñaan nga gën ko jàppale. Ñi nga xam ne ñooy suñuy ndijaay, nekk suñuy mag, lanu amoon di ay permis war a dugg ci àll bi, ñu jël ko jox ko ay Pël Fuuta. Permis yooyu noonu nañ ko delloowaat sunu nijaay yi ak sunu maam yi. Beneen bi si topp mooy nañu tamit wutal am xëy moom Macky, xëy moo xam ne dinañ si mën a jàpp, parce que ñenn ñi nga xam ne dawoon nañ ci bant bi ñoo ngi ci yeneen métier, te loolu lépp Baara bu ci waxtaanee ak moom, incha Allah lépp dina saafara. Loolu la amoon loo xam ne bëggoon naa ko jàllale. Kàddu yi nag maa ngi koy jégalu bu wér a wér, parce que ay kilifa ñoo fi toog, man waruma yëkkati kàddu, waaye loolu dama ne woon dama koy jàllale.
Maa ngi koy dégg foofu laa ko doon jeexale. Dinaa ne ko carrément wax ja nga waxoon te kuppantu boobu maa ngi ca wetu sëtub sëñ Daaru Asan, ndax mooy sab sëriñ. Wax jooju maa koy firndeel tey fii nga toog, te ci Daaru Xuddoos yow nga bokk. Léegi la may wax ca Maam Wejam mooy liggéeyal na sëñ Touba, fenn la tàggoog say bokk baaxee, te boo ko defee mucc, muy tàggoog say bokk bëgg a daw jëm sëñ Touba. Boobu tàggoo doo nga ko jaar. Maam Wejam fii la ànd ak law yi ñuy gor yi, nekk law bi pire mu 2 mètres, ne leen gaa Yàlla bii ma gis ku baax la, taalibeem bi muy àndal mel ne dof, te moom mu dëkkeem ngor, te nun ngor di suñu métier, te moom fu ko rombe muy gor wen wen yi ci jumaay Tuubaa ji ak bépp yii nan jàdd may ko mu xëy, ndax sëñ bi ñaanal nu. Law bi boobu ay ceddo lañ, ñu ne ko yow dangaa am jotu gor, mu ne waaw, ñu ne ko demal gor, nun dañuy gor yi. Mu wàccu mbaamam, laxas buum gi ci baatu mbaamam, ne leen fu ngeen yendu wëggal leen ma ko, fu ngeen yendu na ngeen ma ko tënkal ba dul réer, kii tey ma may ko mu xëy. Ba mu jëlee mbel mi nuyu sëñ Tuubaa, nuyu maam Cheikh Rafal, daa xaaj ci dóor ci wen gi, wen gi deseetul ab car bu des ci wen gi, mu teg loxoom puus wen gi daanu. Maam Cheikh sëgg sànni njañ yi, xool ko, xool sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa xool ko muuñ, ne ko Cheikh Rafal xanaa xaw ngaa am lu la jaaxal de? Mu ne ko lool Mbàkke. Mu ne ko ndax bëgg nga mu leer la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko daa tàggoog ay bokkam ngir may ma xëy man sëñ Tuubaa, te bala maa xam di ëllëg fa ñuy daje ji, waaye dinaa ko seexal, naa ko bis ni ki tey ci wenn sémmiñam woowu. Doole jee mu am di doole jëmmam, doole ëhlul badar laa ko laalal ci mbel mi moo firnde, waaye dinaa ko def fa may def sama seex sax. Ku liir jasaawu sàppoor boobu jéeri ji da nga fa fekk Wejam Sow. Wejam Sow mooy sunu maam. Baar nañ taxaw ci màggalu maam Wejam bi, lu am sens la ci noonu, suñ porte la sëñ Tuubaa. Te buñ ko taalee dossier bi mi ngi Daaru Xuddoos, buñ ko toppee danañ ne la Baara Sow jébbal nañ la dossier Wejam, nañ dem ndaam, ndax sëñ ndaam loolu la ko sëñ Tuubaa dénkoon. Buñ fa vérifié kee xam na dañ lay jox dossier maam Wejam, ñu taxawal ko fii màggal goo xam ne chaque at ñu def ko sa buntu kër. Gannaaw loolu sëñ Fallou Cheikh Darou Assane mi ma bokk man, sëñ Fallou mi nga xam ne moo fi ne, nee nañ ku jàq woo ko, ku tiit woo ko, ku jaaxle woo ko. Nun jàqoon nañ suñ bopp, tiitoon nañ ci suñ bopp, jaaxle woon nañ ci suñ bopp. Sëñ Fallou juróom-ñaari yoon woo nañ la, tóojal ñu Baara, yëkkatil ñu Baara ba fi ñu bëgg a àgg, Baara àggale na ko ci fan wu gudd akuk wér akuk dal akuk fekke akuk mucc. Sant mboolem su nawle yi fi teew ngir Yàlla ak jëmmi Baara, ak ngir Yàlla ak seen jëmmi bopp it nag, ndax li ñuy woote bu dee dëgg la, ñoom ñooy Baara, Baara mooy ñoom. Maam Seynabou Ndiaye mi jur maam Cheikh Ibrahima Fall dafa dem ci kër sëñ Touba ga di wër maam Cheikh Rafal, muy bi ko bi mu liggéeyee ba sëñ Touba cëral ko mu war a añ, muy maam Cheikh. Mu am ca biir kër maam Cheikh ga 15 fan. Mujj mu xam le ne leen maam Cheikh Rafal xanaa xamul ne man soxna Seynabou Ndiaye yaayam am naa fi 15 fan. Maam Cheikh Rafal xamal ko ne ko ba nga ma njëkkee wër danga ne ma kii nga àndal naa tàggoog moom, ndax sama doom yi nawle yow ma nekkal ci kër ga nañ mel ak yow ni nga mel, ku ñëw ne ma yaa ngi mel ne dof, nga ne ma Yàlla na lay musibam Yàlla topp, musibam Yàlla moo ma dal soxna si, ndax yaay sama ndey, la nga ma ñaanaloon moo nangu. Musibam Yàlla kum dal da ngay jafee gis.
Kon moomee musiba Sëñ Tuubaa def na ko musibam tawfeex. Moo tax ba léegi soxna Seynabou Ndiaye gisagoo ma, waaye saa yoo ma gisee kontaan.